Ministre baa ngi noonu, moom la ñuy dénk wàllu alam gi, doon ko maîtriser. Tey ñuy wax jëmmal bis bi nag, dinañ waxtaanee li nga xam ne mooy nete, muy lu xam ne bu bët sébbee nete, njëriñ li mu daan solo su mu daan am ku ngaam li. Ndeysaan, jigéen ñi ci gannaaw kër gi lañ ko daan defee, fi mu ne amul. Ministre bi nag mu ne xam naa sàmm, xam naa sama ñeleng ji hendu ba ngoon jot ma soog da ko lekk. Mu dem maafe moo teg der ñeleng ngi santal. Xam nga ne année 80 ba 90, ñëpp xam nañ lu réew mi dundu ci jafe-jafe, ci xiif. Moom moo ko daan def, da dagg ci sona biit ji da lekk, da dagg ci dimbu ji da lekk. Tey mu ngi noonu ñiy lancé journée bu am solo fii ci Daaru Salaam. Moom ci jëmmi boppam bi nga xam ne sàmmi na, jàggi na, xam na bul jegeete sama tool. Mu ngi noonu, ñi jëm nag ci li nga xam ne mooy solo si bis bi. Voilà, ministère bi la ñuy dénk wàllu alam gi, mu ngi noonu di jël otoom. Ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax, Alaaji Abdou Salaam.
Mbokki bi ñu fekk la fii ci sa gox muy Daaru Salaam, nga ne teewal fii Daaru Salaam FM. Tey sa teewaay fii ci kër Seydi Alaaji Omar Ndaw lan la?
Waaw, xam nga Abdou Salam, tey moom lu dañuy wax lu yëngu leen lu koy ko doon. Tey république moom oote, mooy journée l'arbre, mooy bésu garab. Te ñu nekk ay Saalum Saalum, nekk doomi gox bi, ñu organisé ko fi nga xam ne mooy ëttu Seydi Alaaji Omar Ndaw, te ñun ñu nekk fii di yëngatu. Kon tey buñ fi teewee ngir jox nit ñi information bi nga xam ne ñoom mënuñ see jote, tey am na suñu maam yoo xam ne ñoom si kër gi la ñuy toog, am suñu yaay xam ne mën nañ jox, kon ñoo leen war a jox li nga xam ne tey mooy information bi. Te ñu gis ne yéen presse bi, surtout man démb réew man dama def presse cosaan, xam nga leen ko, mais presse cosaan laa ko jàppee, ndaxte tey lépp li nga xam ne moo ñu réeroo, ñoom ñoo ko jox. Tey leer na ma tey bu ngeen léeboon si wàllu garab yi, ñëpp nañ ko xam. Ay tey Abdou Salam, garab nekk lu fi manque sànq wax nga ko, lu mel ni ay xadd, ay garab alum, ay garab lu ne li nga xam ne dañ ko doon portant xale, tey gisatoo ko fi. Tey nag bu ñu dañ koy ñëw def ko fii si Saloum, nga xam fii dañ ko ne bassin arachidier, waaye léegi jamono gi bassin agricole la, meññeente bi yëpp ñu ngi fi. Tey nag ñu darajalee bés bi nete ak nebedaay. Ku ne nete, xam nga fa la ñuy dindee netetu, fa la ñuy dindee nete buy suusal, xam ne da ngay dem jënd ko. Buñ ne ñebedaay tamit, xam nga baase ñebedaay mu ngi fi, xam nga jus moringa baa ngi fi. Kon loolu yëpp mu nekk di am solo. Tey ñu koy defee fii ci commune Darou Salam, moo tax mu nekk mbégte boo xam ne dañ ko am, waaye mu nekk chance boo xam ne am nañ ko, ndaxte ministre bi si gox bi la dëkk, si commune bi la dëkk. Si dans l'histoire du Sénégal, commune bu Darou Salam wala arrondissement Porokhane mu ngi soog am ministre bi, ñu dénk ko li nga xam ne mooy wàllu alam bi nag, te mu nekk loo xam ne jàng na ko, te mu nekk jamono gi ñun béykat yi gis nga changement climatique bi muy mel. Tey ñu ngi si offset, waaye ba léegi nawet baa ngi soog a tàmbali. Kon garab yooyu nag ñoo manqué si Saloum, garab yooyu ñoo raar. Moo tax tey gis nga taw bi sax nu mu war a demee. Sax nga wax nga lu am solo, nga ne fu ñu dàqal xale yi wala dàqal golo yi foofu naan na ñun ne jamono gi doo dàq xale, doo dàq golo yi, gis nga doo
Ndax ministre bi nga xam ne moom la ñuy dénk wàllu alam bi, ci seen xalaat jàpp nga ne ku ci efficace la?
Ma ne na ko, ndaxte ñun loolu lañ ko xamee woon. Moom nekkoon na fi candidat, waaye programme yëpp si wàllu alam bi la ko doon waxee. Moom technicien la, moom du politicien sax, technicien la. Ñun xam nañ ko bu baax a baax. Élection locale la fi ñëw, waaye consultant bu mag la si wàllu changement climatique, mooy docteur Aliou Gory Diouf. Xam nañ ko, doomi béykat la, doomi sàmmkat la, loolu yëpp def na ko bi, parce que mu ngi nettalee dans les années 80, mu ne bekkoor boobu mu doon sàmm moo ko gën a pousse pour mu nekk environnementaliste. Mooy daa sàmm, gis ne àll bi amatul dara, xalaat na mu ne man lii dinaa si liggéey, jàng si ba dem li nga xam ne tey di ko xeexal askan, di ko xeexal Afrique. Te boo xoolee adduna bi yëpp ñoo koy te mu amoon jëm Canada jàng ko fa. Ko mu nekk technicien bu mag si wàllu li nga xam ne tey mooy wàllu environnement. Jàpp ne am nañ ci moom yaakaar baax a baax si li nga xam ne moom.
Kon daal yaa ngi koy lancé réew mi yëpp ñu bàyyi xel garab.
si li Waaw, réew mi yëpp maa ngi leen lancé. Tey bu defee borom kër gu ne jàmbat ñaari wala ñetti garab di ko toppatoo, léegi àll bi naat. Waaye buñ jàmbatee tam te toppatoo ko rek, garab yi duñ mos a naat. Am salaam, jërëjëf, am salaam, jërëjëf.